Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Darou Sunna TV. If you want to watch this video, please press this button and don't forget to follow us. Thank you.
Bienvenue dans votre chaîne Darou Sunna TV. Veuillez nous suivre et n'oubliez surtout pas de vous abonner. Merci.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa ji ngeen gis nii de, xam naa ko, xam naa ko, te maa ngi ko xamee fële ca Sandaga, ci benn centre commercial bu ñuy wax Sicap Plateau. Mu nekkoon fa nag doon liggéeyandoog sama benn xarit, waaye xam naa ne dinaa ko envoyé vidéo bii may def nii, tontu bii ma koy tontu nii, incha Allahu taala. Yoruma numéro am, waaye sama xarit boobu dinaa ko envoyé ba pare sàkku ngir mu joxal ma ko ko. Kon xam naa ma bañ a jaar ci tur bi. Sama waa ji, soo jotee ci vidéo bi, nga déglu ko ak xel te nga bañ koo déglu ak xol. Dama lay laaye biir. Man la Abu Jamil, maa ngi lay wax ne la nga ragal Yàlla subhaanahu wa taala ci di wax ci diine, surtout nag di ci wax te yow la ngay wax xamoo ci dara. Lii nga def nii, vidéo bi dafay des, dafay des, ndax réseaux sociaux moo demee noonu. Nit ki mën nga fay wax tey benn vidéo lu mat 100 ans, vidéo bi des fi. Gis nga ci ki ngay wax nii muy Serigne Sam Mbaye, génn na àdduna te ay waxam ba léegi mi ngi fiy des. Te am na ci wax yoo xamante ni jaar na yoon, am na yoo xam ne jaarul yoon. Te li ci gën a yéeme mooy la ci jaarul yoon, ah, Yàlla mën na ko toppee de, parce que ay nit ñi ngi ciy sànkoo. Waaw, léegi nag nañu ñëw ñu taal sa vidéo, ñu defal la ay leeral. Amaana di nga dégg leeral yi, nga defaat vidéo, nga delluwaat ginnaaw, wane ne da nga doon wax njuumte la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne képp koo xamante ne da nga réeral ay nit, da nga woote ci benn yoon ba ay nit réeree ci, ah, ñoom de lépp lu ñu def ci mooy Yàlla wala ci bàkkaar, luñ ci réeree rek, yow danga ci am paar te du wàññi ñoom seen paar dara. Naka noonu tamit yoon wu baax wala lu baax soo ko tasaaree, kala ci roy da ciy am tiyaaba te du wàññi sa tiyaaba dara yow. Kon nag ngay tasaare lu baax moom moo gën, ndax lii ngay wax fii nii dara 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 du ci xam-xam, lépp sa xelum bopp nga ko ràbbee, te diine nekkul xel. Nañ ñëw ñu déglu ko.
Sëriñ Sam Mbaye, mën nañu wax ne la Sëriñ Tuubaa bay, moom moo ko sàmm. Loolu tax mu tudd Sam Mbaye, mooy kii sàmm li ñu bay. Moo tax da doon dem ba ci ba benn instant, yow mii di ko déglu sax, da ngay xam ni kii di wax nekkatul kii wax, mais wax mooy wax ci moom. Olof di ko wax naan.
Mbokk yi, lii mooy lan? Nee na Sëriñ Sam Mbaye la sëriñ bi saam, moom moo ko bay, moom moo ko saam. Nee na léeg-léeg Sëriñ Sam day wax léegi dem ba nga xamante ni nekkatul sax kay wax, ba nga xam ne nekkatul moom mooy wax, waaye wax mooy wax ci moom. Lan mooy loolu? Waxu dof yooyu mooy lan? Maa ngi jégalu, xam naa ne vidéo bi dama bëgg nga jëriñu ci, moo tax yenn mooy duma ko bëgg utiliser. Kon lii du waxi nit, lii nii mooy waxi lan? Wax mooy wax ci man. Nañ ñëw.
Waxande gu ñu denc wax, nga xam ne buy wax day tuuru rek. Sëñ Sam Mbaye tolloon na foofu, ndax Sëñ Tuubaa moo sàkk woon loolu ngir muy leeral ay mbir yoo xamante ni Sëñ Tuubaa moo ko làkkoon. Moo tax benn saa da ngay wax ni da lay jàngal di
Waaw, nga ne Sëriñ bi moom moo sàkk woon loolu pour muy leeral la muy wax. Sëñ Sam de, man dégg naa ay wax yu bari yoo xamante ni moom am na ci part de responsabilité. Xam na ne wax yooyu noonu, loolu Yàlla rek moo ko jagoo, te pourtant nee na sëriñ bi moom moo ko bind, te moom nettaliwaat na ko di ko gëmloo taalibe yi, te loolu musiba la. Mooy li muy wax naan kataba yooyu noonu nga xamante ni nee na sëñ Abdou Lahad moom moo ko woo ne ko jox ko ko, nga xamante ne mu nekk ci bindu loxo sëriñ bi la. Yooyu noonu moom bu ko gisoon sax waru koo nettaliwaat, parce que moom lépp lu mu wax rek nit ñi dañuy jàpp ne loolu dëgg la, te fekk ne yow loolu réer la. Mooy lu mel ni kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi laa yamutu abada. Sëriñ bi li muy wax naan Yàlla dogal na, bind na ne kii bind araf yi moom du dee abadan, moom sëriñ bi, te loolu amul, moom dee na, dee na. Bu leen ma wax nag ay dee boo xamante ni comme Yàlla li muy wax naan wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Yàlla de, Yàlla ñi muy wax foofu alladina qutilu fi sabilillah, ñi nga xamante ne lañ leen rey ci yoonu Yàlla, ci sëriñ bi kenn reyu ko ci yoonu Yàlla. Naka noonu ci résidence surveillée la génnee àdduna. Naka noonu tamit Yàlla dafa wax ne bal axyaun inda rabbihim, inda rabbihim. Kon boog ñoom dunduñu fii de, fa seen borom la ñuy dund. Te sëriñ bi ci jëm boppam dafa wax ne kul nafsin bi zaiqatul mawt bi Yàlla wax boobu la wax moom ne moom du ko dal, ba pare teg si ne moom du sukuraat, sukuraatu dee du ko dal. Kon ak beneen kataba bi muy wax naan kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaraami tarfauhu almalaikatu ila Tuuba wa fihi rasulullahi ma wa Jibril ma ami waxi. Mu ne Yàlla dogal na ne, oh, sama téléphone mi ngi fay. Mu ne Yàlla dogal na ne Kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu ko Tuuba, jëlee nañ ko Màkka yóbbu ko Tuuba. Ah, loolu amul. Kon mi ngoog mbokk yi, xam naa sama téléphone bi mooy waaj a fay. Oh Xaadim, kon mi ngi noonu. Kon daal ci gàttal daal li nga fi wax yëpp dara. Eggali foofu noonu pour leeral njuumte yi nga xamante ni moom la waa ji di wax nii. Mu nekk nag comme niñ leen ko waxee ku ñu xam, waaye dinañ fexe incha allahu taala ba vidéo bi bii ñuy def nii mu egg ci moom, ndax lii mu def nii danger la. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, laajal boroom xam-xam yi su fekkee ne xamoo. Kon nit ki boo xamul da nga war ragal Yàlla subhanahu wa taala di bañ a wax ci diine. Mi ngoog, waaye diine moom mi ngi noonu la, ku nekk sañ a wax, waaye su fekkoon ne beneen métier la bu dul diine ni kon kenn du ci sañ a wax, lu mel ni médecine, lu mel ni yeneen métier yëpp. Waaye nag malheureusement Sénégal moo demee noonu. Nañu ko déglu mu continuer.
Ngir muy leeral ay mbir yoo xamante ni suñ daa wax làkkoon. Moo tax benn saa da ngay wax ni da lay jàngal, di la jàngal ba jàngal la taxawaay yow ma xam, parce que boo labee ci pays Yàlla di lab ci mbindu Yàlla suñu borom, da ngay xam ba da ngay dem ba diggante asamaan ak suuf, xam nga li fiy xew. Da ngay dem ba asamaan.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu. Nee na boo demee ba lab ci pays Yàlla yi, diggante asamaan ak suuf, lépp lu ciy xew danga koy xam. Loolu caaxaan la, loolu mënta nekk. Yàlla subhaanahu wa taala moom moo xam kumpa yi nekk ci asamaan ak suuf, moom moo ko wax. Mi ngoog. Kon doomu aadama amul capacité boobu noonu xam li xew ci asamaan ak suuf. Yàlla dafa wax ne alimul xaybi wa shahada. Waaw, moom mooy ki nga xamante ni moom moo xam kumpa ak li nga xamante ni moom moo feeñ. Kon loolu kumpa la.
Si ngay xool mu doon kiiraay, ndax asamaan su njëkk la te kenn mënu koo daj. Maanaam Yàlla da la koy ubbil nga dem ba am accès lawul mahfuz. Maanaam li ngay wax day dem ba.
Astaghfirullah. Nee na nit ki day dem ba Yàlla ubbil ko asamaan bi nekk ci kaw nii bi ñuy tiim, ba muy dem bay xam li nga xamante moom moo xew ci lawxul mahfuz. Loolu amul.
Lawxul maxfuuz, maa xàllaa, ñoom dañ koy wax rek, mais xamuñu sax lan lay signifier. Lawxul maxfuuz moom mooy alluwe bu ñu wattu. Alluwe mooy bindukaay boo xamante dañ ko wattu, dañ ko sécuriser. Yàlla subhanahu wa taala naka lay sécuriser benn mbir ba pare nit dem di fa am accès? Loolu caaxaan la. Su fekkoon ne loolu day am, ni kon Yàlla du ko tuddee lawxul maxfuuz, da koy tuddee lam yaxfadul maxfuuz. Kon alluwe boo xam ne kenn wattuwu ko, kenn sécuriser wu ko. Yàlla subhanahu wa taala nga xamante ne moom moo may xel doomu aadama ba nga xamante ne doomu aadama mën naa sécuriser mbiram ba nga xamante ne kenn du ci am accès, waxuma la nag Yàlla subhanahu wa taala. Kon li ngay wax ni lii dara amu ci.
Jaam bi dootu ci amati pexe, ndax tey alxuraan looloo dox suñu diggante ak moom. Tey alxuraan dañoo dem ba amatuñ ci pexe, mooy lépp lu mu wax dëgg la, parce que c'est au-delà de nous. Xam-xam nag day toll foofu, góor Yàlla dëgg dina toog di wax, même boo amul xam-xam si li muy wax da nga koy nangu, parce que da ngay xam ne li ñuy wax.
Lan mooy góor Yàlla di dëgg dina toog di wax, même boo amul xam-xam da nga koy nangu? Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Loolu fan la ko Yàlla wax? Lii muy wax nii yëpp ci ay waxi boppam, ay xalaatu boppam dong lay waxee. Te diine nag nekkul xalaat. Diine xaala Allahu xaala rasul la. Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Genre gu mel nii vraiment ñoom ñoo yàq société bi, nga xamante ni dañ leen di gëmloo loo xamante ni. Imagine man vidéo fi ma ko jëlee, maa ngi gis ay nit di ci def cœur, di ko partager, di ko aimer. Loolu musiba la. Ki nga xamante ni waxu fi dara, waxu fi Yàlla neen, waxu fi yonent bi nee na, lépp ci xalaati boppam. Léegi après ngeen ñëw naan da ngeen koy partager, di ko defal cœur ak yu demee noonu. Ragal Yàlla nga bàyyi si caaxaan yi. Booy wax nga wax ci leneen te nga bàyyi diine gi.
Ni c'est au-delà de toi. Day mel ni sàmm jàkkaarloog man rek. Xoolal ñaata yoon yaa ngi def nii croisé wu. Dem nga ba yëgatoo sa loxo bi ni nga ko def nii. Parce que sa ruu laa téye di ko manipuler.
Xoolal li.
Sa ruu laa téye di fa def.
Dégg nga, nee na ruu waa ji la téye bi mu jàkkaar lool di ko manipuler. Lii yëpp ay caaxaan la, lii lépp dara du ci dëgg.
Loo xam parce que
Yàlla subhanahu wa taala moom moo yore ruu jaam yi.
Man su ma dee génne leeru Yàlla,
Mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon rek.
Direct lay def, loolu la ñuy wax contact direct. Moo tax góor Yàlla dafa doy waar.
Xoolal li, ndeysaan. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer, Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Sëriñ Tuubaa waxoon na li ngeen ruu mbindeefu jamono mi ngi ci loxoom. Loolu luy tegtal bi amul tegtal. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk, nataal bii ñu tiim nii la ñu bëggoon a def benn jàngat. Mu nekk ay xale yoo xamante ne dañoo nekk ci seen biiru yaay ak aaya alquran yi nga xamante ne moom lañ ci boole. Baada audu billahi min alshaytaan irrajim. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum, min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jacala lakum alsamca wal absaara wal afida laallakum tashkuruun. Yàlla mu ne moom moo ñu defal, moom moo ñu génne ci suñu biiru yaay yi. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum. Képp kuy doomu aadama, ci sa biiru yaay nga jaar, Yàlla génne la comme nii mu def nii, nii nga nekkee woon ci nataal bi. Ba mu des yonent Yàlla Aadama alayhi salaam ak suñu maam Xawa. Waaye lu dul loolu, doomu aadama bu ñëw ci kaw suuf, fii nga jaar mooy ci sa biiru yaay, Yàlla génne la. Am na ci benn aaya sax muy wax naan summa sabila yassara. Yàlla moom moo la yombalal yoon wi nga jaar ba génn. Loolu junj la, junj nag doy na boroom xel. Yàlla mu ne moom moo ñu génne ci suñu biiru yaay yi. Wa jaala lakumu sama, mu defal ñu ay dégg lu ñuy déggee, wal absoora ak ay bët, wal afida ak ay cër. Léegi nag mu ne ñu ngiree ngeen sant ma, laallakum tashkuruun, ndax ngeen sant ma. Léegi foofu noonu li jiitu dañuy njëkk a def benn jàngat ci doomu aadama na mu nekkee woon ci biiru yaayam. Mbokk, Xam nga ne biir dafa tàng. Su fekkee xamoo ko woon, ma xamal la ko tey. Biir dafa tàng, chaleur bi fa nekk, nga xamante ni nit ki mën na ne oxygène bi nga xamante ni daf koy am fii ci kaw suuf, mooy noyyi ngelaw boo xamante ni ngelaw bu bari bi nga xamante ni moom mooy ñëw, amul foofu. Waaye Yàlla ci kàttanam, ci màggaayam, mu sàmm la yow doomu aadama ci biir, nga nekk fa, di fa lekk, di fa naan, mu lay jox noyyi bi ngay soxla. Naka noonu tamit ngay dem cabinet, lépp loo aajowoo Yàlla di la ko defal foofu ci biir. Mbokk, kan moo mën loolu? Ndax doomu aadama, ndax malaaka, ndax jinne, ndax keneen koo xalaat mën na lii ku dul Yàlla? Kenn mënu ko ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi nag ba mu jaar ak yow étape yooyu yépp, nga xamante ni dangaa nekkoon lumbu deret, toqante lu mani ni mu def la lumbu deret, jékki-jékki def la suux, jékki-jékki wal ci yow ruux nga fay dund, mu jékki-jékki génne la. Moom lay wax fii nii: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum. Yàlla moom moo leen génne ci seen biiru yaay yi. Mu ne laa taalamuuna shay'an, fekk xamoo leen dara. Kan moo fi ñëw indaale xam-xam fii ci kaw suuf? Amul. Moo tax des fois nit ñi di faral di wax naan kii Yàlla moo ko sol nangam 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 nangam. Loolu lépp ay wax la, ndax Yàlla li mu wax dafa leer: laa taalamuuna shay'an. Mu ne xamoo leen woon dara, tus xamoo leen ko woon. Léegi nag li mu ñu defal, wa jaala lakumu samaa, mu defal ñu nopp, wal absoora ak ay bët, wal afida ak ay cër. Yooyu noonu ci lañ jaar pour xam. Yooyu noonu moom mooy sabab yi nga xamante ni nit ki, doomu aadama, ci lay jaar pour xam. Mu ne nag laallakum tashkuruun, li ngiree ngeen sant ma. Kon Yàlla bu la defalee lii, jaar ak yow fii yépp, may la lii lépp, lan moo tax nga ne diw moom mooy yàllay jaam ñi? Ndax diw moom dafa bind Yàlla, dafa bind, daf la bind, dafa jaar ak yow fii Yàlla jaar ak yow. Kon mbokk, am na wax yoo xamante ni doomu aadama bu settantelee dëggantaan dina xam ne moom waru koo wax, wala bu ko waxee rek na xam ne moom mi dof la, wérut. Te mbokk, aaya bii nii daf ñuy jàngal, aaya yi daf ñuy jàngal ne doomu aadama ni ñuy rawantee, ku nekk yow yaa koy fàggul sa bopp. Yàlla defal na la xel comme ni mu defalee keneen xel, defal la làmmiñ comme ni mu defalee keneen làmmiñ, defal la bët comme ni mu defalee keneen bët, ak yeneen i cër yi. Léegi yow kon kii effort bi muy def pour xam diineem wala pour am ci àddunaam, yow defal effort boobu noonu. Léegi nag li des nga bàyyi koog Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye yow defoo ci effort yooyu dara, jàpp ne kii la raw, Yàlla moom moo ko defal. Yàlla moom moo ko defal, waaye dafa ànd ak ay sabab. Booy jéggi tali, naka ngay def? Da ngay xool gauche ak droite, bu oto ñëwul nga soog a jéggi. Ñaata kër ngay romb ñuy tàkk, wala ñaata béréb ñuy tàkk, ñaata xal ngay romb, doo ci dem dugal sa loxo. Lan moo tax bàyyiwoo sa bopp Yàlla, dem dugal ci sa loxo? Kon yenn yi nañ ko bàyyi, nañu jox Yàlla ak xam. Moo tax Yàlla nee na wa maa qadarullahi xaqa qadrihi. Mu ne doomu aadama yi joxuñu ma sama dëgg-dëgg gëdd gi ma am man, dayo gi ma am, Yàlla joxuñu ko. Te dëgg la, Yàlla dalay wërsëgal ngay sant keneen, mu bind la nga ne déedéet, keneen moom mooy sama boroom. Allahu akbar. Weddi xéewalu Yàlla, te Yàlla daf ne la'allakum tashkurun, lim ñu defal noonu pour ñu koy sant la. Mbokk, weddi xéewalu Yàlla bokk na ci Yàlla defal la dara, may la wér-gu-yaram, nga xëy fudd di sant diw, jërëjëfe diw.
Wala nga lekk ba suur, au lieu que nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, wala nga ne alhamdulillahi alladi, Yàlla nga sant Yàlla bi nga xamante ni moom moo la wërsëgale lii. Waaye doo ko def, danga naan jërëjëfe diw. Te diw boobu bu doon sax daf ko togg wala mu joxe ci dërëmam, waaye joxewu ci dërëm, yëgul si ne sax yaa ngi doon lekk, yëgul ne sax regg nga, nga ñëw nga sant ko. Yaa ngi weddi xéwalu borom bi. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.